الحمد لله الذي يصلي على النبي منتقى المصلي.
Maam dina leer, maam sàkku leeral goo xamante ne maam sabab, ndax loo gis ne am nag sabab, maam lan moo waral liggéey boobu daal.
Waaw, maanaam wax na ni ku tedd ki bi mu joxee maam Seera Fall ndigal mu ñibbi si njaareem, ku ni wax Yëri Manel Fall moo ko may pàkk bi. Li waral ñaari kër yi nag laa leen di leeral. Maam Saliou Fall rakkam ak ku ni wax sëñ Atumaan Diop, ñoom la maam Cheikh yebal ni ko dem leen ngeen xoolal ma pàkk ya fu fa neex a dëkke. Ñu ànd ñëw fii, sëñ Atumaan Diop ni ko fii ba aras de wax nan ni baax na. Maam Saliou Fall ni ko waaw, fii de wax na ni baax na, waaye nag fële mooy mujj, muy Madinatul Munawwara. Fii la maam Seera Fall jëkk a dëkk, fii la jote ndigal lu togg ndogu. Wax na ni dëkk na fi 3 at doog a tuxu ca fee di Màkkata, ñu naan ko Màkka loy loy. La sabab sëñ bi jox ko ndigal ni ko nanga tuxu, feebar dafee dikkan ba am ñu mu faagaagal ci taalibe yi, ñu bari loru ci. Wax na ni bi feebar bi mittee nag ba am ñu fi loru, sëñ bi jox ko ndigal ni ko nanga tuxu. Mu ne nag Seera Faal ni ragal dee toxu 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 maa tuxu, ndax Cheikh Ibra dafa gis lu bari, gis-gisam dafa rëy, ndax gisan na ni gis na mbas mu war a dugg kër gu mag, te Seera Faal lu war a jëm si ci kër sëñ Tuubaa rek bu ci xamee dara loola ci kawam lay yem, moo ko njabootam. Bu ngeen seetloo guerre bi 14 18 bi nu war a yebal sëñ Fallou, sëñ Fallou daa toog mu yebal am Falloom mu des ca guerre ba. Bi sëñ bu mag bi waree yebal sëñ Fallou Mbacke, Seera Fall daa yebal sëñ Fallou mesam, mu sëñ Touba yebal Fallou mesam, sëñ Fallou Fall ab taawam. Kon nag kooko gëm moom foofu rek la yem. Bi loola amee nag la doon sancaat kër gee di Màkkata, fa la nekk ba fa la ko sunu borom moomee. Jàkka ji nag wax na ne ku ne wax sëñ Moussa Ndiaye nag moo dem ngaay mexe commandal fa maam Seera Fall ay dalli marakis, dal di koy jënd indi ko. Waxtu jant wi fenk suba teel la fekk Seera Fall toog fii, mu indil ko dàll yi. Cheikh Ibra dal di tikki dàll yi, dal di koy sol, dal di fob dàll yamu soloon moom jox ko Baye Moussa Ndiaye, ni ko Moussa Ndiaye doom na ngeen fonk barab bii ndax fii laa mujj a gisee sëñ Bamba. Ni ko keroog ba muy ñëw fi man de moom rek a ànd, àndut ak kenn. Ni ko Ibrahima, ma ni ko Mbàkke, mun ma damaa bëgg sama liggéey dafa war a jeex, ma war fee tuxoo dem ci beneen barab, ma doon la dénk si yoon wi. Nee na Cheikh Ibra ni ko Mbàkke loolu de mënta nekk, bu dem waree man maay dem nga des fi, ndax sa dund moo ëpp njariñ sama dund. Nee na ku tedd ki daal di yëkkati baaraamam ni ko Ibrahima, Muhammadu Rasulullah de keroog bi mu fi waree bàyyi ko dafa woo Sidina Ababacar mu taxawul ko ginnaawam ba li fi matana taxaw lépp mu taxawal ko mu door koo fekki. Dama bëgg nag yow nga taxawul ma sama ginnaaw ba lu fi mat a taxaw nga taxawal ko, booy ñëw doo ko ñëw. Lii Baye Moussa Ndiaye nag nee na maam Cheikh Fall ko wax fii, ni ko nag Moussa Ndiaye maam Cheikh ni ko na ngeen ko fonk te ngeen def fi jàkka, ndax fi laa mujj a gisante ak sëñ Touba. Fii la Cheikh Fall tàggatoog sëñ Touba, tàggatoom bu mujj ci saayir, mu doog a dem ñibbi Touba ñibbeem kii. Kon loolu waral jàkka ji moom mu defar.
Ak sa kàddu yi am na solo lool, waaye du ñàkk tamit balaa ñu tëj rek ndax waxtu mu ñuy dab, waaye du ñàkk mbokki taalibe bi nga xam ne ñoom nga àndal jóge ba Touba Pire, ñu jëlee fi lu mel ne ay mat, maanaam daf ay kaar yoo xamante ne chaque àjjuma rek nii lay ànd ak yow. Du ñàkk ñoom nga sant leen maam kàddu yoo xamante ne kàddu yi yëkkati ko jëm si ñoom lay doon, ndax ku gis nit ñi ànd ak yow xam ne ànd bu yàgg la. Waaw.
Maanaam it dinañ amit lu nu leeralaat tuuti ci mbirum ndogu yi.
Ndax ndog yi ñuy togg par àjjuma, Cheikh Chérif Assane Fall bi mu fi nekkee di waajuru Sëriñ Amdi mi di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, ci jamono yi sëñ Fallou la ko sëñ Fallou joxoon ndigal muy togg par àjjuma. Booba sëñ Assane doonul woon xalifa, waaye sëñ Fallou da koo joxoon ndigal muy togg par àjjuma. Bi Yàlla dogalee sëñ Fallou wàccub liggéey, sëñ Abdou Lahad ba mu ñëwee mu beesalaat ndigal loolu ci moom. Ba 1974 ca Kees booba diir ku fi musa nokk nekk Seera Fall fukki dab ak ñaar ak benn super moom ngay togg. Super boo gisee mooy ñamu Tuubaa nii nu ko sëñ bi toggee léegi, waaye daan na doon ceeb, daan na doon leneen, fukki dab yeeg ñaar. Waaye nag ci jamonoy sëñ Assane 74 la sëñ Assane togg 24 booli yoo xam ne yëpp ndawal la, yëpp ko sëñ Cheikh Abdou Lahad Touba Belel. Ba àjjuma ba del see nag mu yebal sëñ Sam Ndula mu yorub oto idée jox ko mbubb moo xam ne nee na ko jaamu naa ci sama borom ba sama borom gërëm ma. Sëñ Abdou Lahad wax loolu, ne ko na ko sol te mu won ko taalibe yi ndax mbubb mi ku ko gis saw yaram araamal na sawara. Jox ko saakop tàndarma ni ko na ko taalibe yi barkeeroo, ku ko mus saw yaram araamal na sawara. Te loola Chérif Assane ko amee ci ndogu yi muy togg. Yàlla dogal mu ne ko yokk nga sa kër baay, yokk nga sa yoonu baay, ku yokkul da ngaa wàññi, yow nag da ngaa yokk, ndax ndabi koor fukki dab ak ñaar lan ci xaman, yow nag indi ko ba 24. Kon bi nu toogaateet sëñ Assane, sëñ Abdou Lahad jox ko ndigal mu toxoo Kees ñëwaat Njaareem, fi la nekk ba sunu borom di wéyal ca noona ba Yàlla dogal mu wàccub liggéey. Sëñ Amdi nag 85 la tàmbalee toggi ndogu, ndax diirub sëñ Abdou Sakkoor nekk Seera Fall sëñ Amdi togguti ndogu, da daa yóbbu, da daa lu mu am da ko daan yëpp baayam sëñ Abdou Sakkoor. Bi sëñ Abdou Sakkoor wàcceeb liggéey nag ci la ko sëñ Abdou Lahad ni ko na nga wéyal la sa baay doon def, muy togg par ajuma. Man 86 laa jëkk a ñëw fii toggum ndogu, 25 boole laa fi fekk yooye ca 86 muy yokk ba tey. Kon yal na yàgg te gën a yokk te sax te liggéey bi ñu bokk ci biir ñi koy yokk ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina. Ah, kon bokki taalibe yi, ñun daanaka damay soññe gi mu ëpp doole sant gi, ndax ñun nan fexe sëñ bi sant nu, ndax maam Cheikh Fall de am na taalibe bu musa wax ni jaajëf maam Cheikh ba Cheikh Fall di ko dégg, mu ne ko doom dangaa war a na fexe ma sant la, fexe ba ma sant la moo gën nga di ma sant, ndax yow de su ma la santee foo jaar ba ci say sët ak say sëtaat dinañ xam ne sant naa la. Kon li may wax rek mooy nan fexe ñun sëriñ bi sant nu rek, ndax ñun sunu defaru àdduna goog àllaaxira ci ngërëmal sëñ bi di jógee ci moom ñëw ci ñun ci la nekk. Kon sant gi weesuwul ñu gën a góorgóorluwaat, gën a boole sunuy xol, tàppe sunuy xol mu nekk benn, xam ni kilifa bu jiitoo woo la ci mbir ca la mu la woo ma ngi ciy def loo mënut, moo la ci man fopp, war ngaa xam ne la mu la woo du ay nax. Te ku dugg fii gis sëñ bi mbooloo mi fi teew, te moom mi nga xam ne moo jiite liggéey bi la mu ciy defal ci ñaqu boppam, amut kenn ku def asakaam, ku jëf lu tolloog asakaam ci jëf ji, war ngaa xam ne lii dëgg la. Nga xool 20 bool ak man la ma fekke woon ak tey jii 25 bool yaa fekke woon 86 ak 2019, ku xool dem ci ëtt bi te yéen filmé ngeen ko, xam nga ni soree na lool. Kon nag te moom da koy wax nee na yoon wi amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Kon nag koo nga xamante ni yaa ngi ci loo nga xam ni amul tànki ginnaaw, tànki kanam lam, kon boo yokkuwul ci la la tee yokk ci yow la. Kon nag yal na sunu borom baaxee pas-pas ak dogu te lépp sëriñ di sëriñ bi kese rek. Waaw, maaye ñu ngi leen di sant waa Pire ñëpp, soxna yi nga xam ni dañuy bàyyi seen lépp te it dëppoo ci ak seen ndigali kilifa ak gone yi nga xamante ne nii daanaka ci liggéey bi ci la ñuy fanaan ba bët set. Bu nu ñëwee Pire semaine bi yëpp ci waajtaayu ndogu yi la ñuy nekk, ñu ngi leen di sant. Xam naa ni it am na jëmm yoo xam ni man gisaguma ko, Muy soxna monsieur le maire Serigne Mboup, soxna Ayda. Yàlla xam na ni man xaw ma dafa xees, xaw ma dafa ñuul, tegaguma ko bët. Daaw wax biñ ko waxee ndogu yii mu yëg ko, ab enveloppe la ma yónnee, jaarale ko ci Adja Ngaye Diop ak Cuba si la, te gisaguma ko diggante daaw ak ren. Ren jii ba muy dugg ci koor gi loolee la defaat, te Yàlla xam na ni gisaguma ko, musunoo gisante. Ba soññ na borom këram sax muy Serigne Mboup monsieur le maire, ba moom it yónnee na àddiyaam ñu defal ko ko ci liggéey bi. Kon te kilifa la, ndax jëf moom bu fekkee da nga koy jëf ba noppi te kat ka nga koy jox gisoo ko sax, xamoo daa xees, xamoo daa ñuul, doyloo googa rek te muy kilifa ñu dañ béral sunu ngërëm, xamal ko ni ko la mu joxe woon agsi na, agsi na, gis nañ ko bu baax, ñu ngi koy ñaanal sunu borom defal ko jàmm. Bokki taalibe yi nga xam nag maa ngi ñoom ñoo bokk pas-pas, bokk genn bëgg, bokk lu nu bëgg, te muy féeteeg sëriñ bi di ko liggéeyal ba kere ñu fi bàyyi ko, ñooñu ñu ngi leen di ñaanal liggéey bi Yàlla bu ci seytaane amu yoon. Yal nan sunu borom dolli kartan, ubbil nu bunti xéewal yi saa iran wa baatinan, ba liggéey bii nga xamante ni moom la ñu ànd di ko liggéeyal sëriñ bi, seytaane bañ cee amu yoon, te saa suñu xëyee nay gën a mel ne lamp faal rek, di gën a kawe, di gën a leer. Waaw, sant nañu leen bu baax a baax a baax a baax, jërë ngeen jëf yéen waa Nooru Daarayni, Nooru Daarayni TV ca Caaroy. Di siyaar maam Thierno Boy, ndax Nooru Daarayni moom ku xam maam Thierno Boy xam nga ko ak maam Lamp Ngom. Wax dëgg Yàlla yal na leen sa borom wéral te yàggal leen fi, ndax lii lépp ak yokku la, ndax daayira bu demee ba am télévision, wax dëgg Yàlla ku ne xam na ni Sëñ Tuubaa teg na ci loxo. Kon nag yàlla na sax ya tey seen liggéey bi yàlla na gën a kawe ba fu télévision di àgg rek ci yoon wi, yàlla na fa seen télévision bi àgg ba daj kàpp àdduna bi, barke maam Seera Fall. Ndax bi mënee su koo bañ a tee woone ndax dafa ëpp ay yoxo, te sëñ bi nee na li ma ci jublu mooy sama jëfi maam ma wone ko rek, feddali sama ndigalal maam la nga xamante ni moom la jëlee woon ci sëñ bi, sagal sama waajur ak it bëgg ku gis liggéey bi te sunu borom jox la wërsëg nga am yéeney liggéeyal sëñ bi rek, bëgg koo gis rek sab xol wëlbatiku ci liggéeyal sëñ bi, loolu rek la ci jublu. Waaye wane gi moom ku ne xam na ni ëpp na yoxo, mu ne su koo bañ a wane. Waaw, jërë ngeen jëf.
Waaw, jërëjëf Baye Moussa Samb, kàddu yi am na solo lool. Waaye comme ni nga ko waxee rek, mu mel ni maam lu baax rek moo mat a siiwal, ngir ki nga xamante ni du jëf lu mel noonu bu ko gisee am ci ak jàngat. Kon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, di ñaan suñu borom yàggal la fi, yàggal taxawaay bi ba yéene ñu mbokki taalibe bi fas yéene ànd ak yow ñu ànd ko si barke Cheikhul Khadim. Xanaa ñaan mbokki taalibe bi ñu dem ba nii rek incha allah.
Waaw, yal nañ sa borom boole nungul. Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya Rahman ya Rahim rabb ma yasur asana hat faja bi jay afdal man la yukhlifu amdi rabbin karim la sharika lahu wa sadri al yawma nuran sati'an mala Muhammadin salawatullahi fi abadin alayhi fi hisbi kulli bihi kala adhu ilahi lazi amad mawaahibu li jumlatil khalq ma yaxtaar min bara naajaytuhu jalla ahwaman wa karamani takrima haadin wa kulli min lahan bara rahmanu xabli jamiyil xalq rahmata man yuxni an shari man qur'an wal xara xut ummatal Mustafa an kulli mafsadatin wal tarqamil xalq ya man jadda um bada ya malikal mulki ya man jalla an xawadin irham jamihal wara ya hadin rada ma xawta ma xatna xaqul xalba min dararin bi jeehi afdali man la yaxluq wal tuf bina wa xawina wa kun lana wa hab lana husnal xitam rabbana wa salliyan ala nabi wa sallimi waqdi bihi ajata kulli muslim.
الحمد لله الذي يصلي على النبي منتقى المصلي.